Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu ñaari wayjur, waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy. Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barke moom njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp nag, di ko teg ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif généraux yëpp, mu daal di leen yóbbaale. Di ko teg nag ci loxo Sëñ Mountakha Bachir Mbacké tamit, mu yóbbaale géewu xalif généraux yëpp. Ñuy sàkk ci ñoom ñaan te di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu kilifa aada, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo sa télévision Malikia TV. Comme niñ ko baaxoo di def nag saa su ne rek ci seen émission Jamonoy Tey. Tey nag dañu ñëw fas yéene ànd ak Yaa Seyda ak Chérif, ñu fas yéene faram fàcce liñ leen indi rek ci temu bés bi. Waaye nag du ma fàtte ziar ki nga xamante ni moo di sama yaay soxna Fat Si da baax, waaye di ziar ki nga xamante ni moo di soxna Asi Si, di ziar ki nga xamante ni moo di yaa Jaa Ndaw, ma nga nekk fële ca Suède, di ñu woo, di ñu nemmeeku, ñu koy ziar lu wér a wér a wér. Di ziar Idrissa Gaye, moom tamit ma nga ca Suède, moom tamit di ñu woo ca Suisse du moins, di ñu woo, di ñu nemmeeku, di wax ne vraiment Malikia ñoom ñu ngi koy recevoir foofu ca Suisse. Mu leer naa ñi normal, écran yu set wecc wecc wecc. Loolu yëpp dañ koy gërëmee nag borom kër gi di sama nijaay Makhtar Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla yokk ko ba mu yëg ko, ak képp ku fi nekk rek Yàlla may la wér, gudd fan ak sutura ak teraanga. Damay daal di rek wax ñi namoon naa leen. Waaw, yaa Seyda dama ko namoon trop, Chérif namoon naa leen trop vraiment. Di jaajëfal nag Amina mi fi toogoon wuutu ma fi, ma koy jaajëfal bu baax, di ko ne gàcce ngaalaama jaraaboot Amina, tu as bien assuré. Yaa Seyda, nuyu naa la bu baax, ziar la lu wér.
Soxna Ndiémé, maa ngi lay fay. Aouzu billahi samiil alimi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayyiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wàcce seen wàccuwaay, di nuyu rek ndeysaan suñu papa ju baax jooju di Serigne Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tijanes, ak mbokkam mu baax moomu nga xamante ne ma nga ci Tuubaa di Serigne Mountakha Bassirou. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Soxna Ndiémé, nuyu naa la. Namoon nañ la lool, macha Allahu taala, ci sa teewaay tey kontaan nañ ci ak suñu càmmi Chérif. Ñoo ngi ziyaar mbooleem kuy seetaan émission Jamonoy Tey.
Ñu lay jaajëfal bu baax, sa rose bonbon baax na. Comme ni ko Chérif waxee sànq off caméra. Chérif, nuyu naa la bu baax, ziar la lu wér.
Soxna Ndiémé, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Jar meew tëmbal galaas def ci bani. Waaw.
Et puis di la wax dalal jàmm.
Ah, amiin.
Waaw, parce que doxoon nga dox bu gàtt.
Waaw.
Amina wuute na la sa gannaaw.
Macha Allah.
Ah, wax dëgg Yàlla, macha Allah daal laa si mën a wax daal. Dañ la waroon jël si, dañ la doon jël si nag. Waaw, dañ la may délai bi jeexoon na.
C'est que Amina moo ma woo ni ma ñëw si, ñëwal gaaw. Chérif ak Yaa Seyda namm nañ la torop.
Waaw, dañ la war a jël si parce que wax dëgg Yàlla moom. Dem Dem teew a ñëw.
Moom nañ la moom.
Waaw.
Mais nag baax na léeg-léeg ñu lay namm.
Waaw, xam nga des fois ngay dem dox bu sew ñu namm la, dafay neex.
Voilà, loolu nag ay
Baax la rek, ndax jullit moom bu tukkee dañ ko war a namm.
Waaw, mu ngoog.
Ku ñu namm rek ku baax nga ca ña nga jóge woon.
Voilà, gis nga nit moom kun dul namm du la gàttandu, du la fàttaliku.
Macha Allah taala
Ah, war nga seetaat sa bopp ak sa diggante ak nit ñi daal.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di wax auzu billahi min sheytaan rajim. Mustu seytaane dafa am solo. Du ñaan wax bisimilahi rahmaani rahim. Incha Allah fas yéene ko àggali sa alhamdulilahi rabil alamin. Du la may itam nga ubbi bunt boo xam ne boo ko ubbee, ñun ñii dañuy dugg ak ñëpp ñuy seetaan itam dañuy dugg.
Dëgg la.
Du ñaan Yàlla itam thème bi nit ñi gis seen bopp, gis ci seen njëriñ.
Dëgg la.
Parce que ñun itam loolu mooy suñu yéene.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf Chérif, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen fàttali ba tey seen émission Jamonoy Tey ci seen biir télévision Malikia TV mi ngi am lundi ba ajjuma. Bu fekkee ni nag lundi ba jeudi maa fi nekk àndandoog Yaa Seyda ak Chérif. Bu ajjuma nag Yaa Seyda daf fi toog dalal fi nag ganam, ñu jagaleel ko religion. Loolu am pàttali la rek, waaye ñi ngi woo ñi nga xamante ni nag rafetlu nañ émission bi, émission bi neex na leen, bëgg nañ cee dugg ngir sponsoriser ko, dinañ leen jox numéro bi, bu ko defee ngeen jaar fa ngeen dugg si. Leeru Maodo la, te leeru Maodo loo ci def, ah, Yàlla fay la ko ci barke Maodo Malick. Ñu daal di leen indil nag li nga xamante ni nag moo di li ñuy teg ci taabal ji, di te mu bés bi. Te mu bés bi nag dafa nekk loo xam ne lëmbee na àdduna, lëmbee na jamono, lëmbee na Sénégal en particulier, parce que tam bu ñuy wax nag duñ dem ci benn dëkk. Fii nga xamante ni la ñu dëkk, fi lañ koy waxee, fi lañ koy tegee, fi lañ koy pencoo, fi lañ koy waxtaanee. Bu ko defee ñu daal di ci ut li nga xamante ni moo di ay solution. Tey nag li ñu indi mooy divorce. Divorce nag dinañ leen indil li nga xamante ni moo di statistique bi, waaye bu ñu paree dinañ wax ci cause yi, lan mooy cause divorce yi, dinañ wax ci conséquences yi la muy jur bu divorce amee, waaye it dinañ wax ci li nga xamante ni moo di solution. Ku nekk mën na koo jox sa morom. Yow mii duñu seetaan sax mën nga noo jox solution, waaye mën ngaa ne ci li nga xamante ni moo di divorce utal sa bopp solution d'après liñ fiy wax. Ñu leen di ñaan ngeen def dégg topp. Ku ci gis sa bopp rek ba amal sa bopp solution, falhamdu, loolu lañ ci soxla. Divorce nag nee nañ dafa lëmbe Sénégal, ndax li nga xamante ni moo di si biir Sénégal fii am na li nga xamante ni mii mooy 1026, waaw, 126 du moins, je m'excuse, 126 000 divorces 2020. 2020, 126 000, maanaam junni, waaw, 126. Waaw, fukk million, waaw.
Mille.
Mille du moins, 1000 personnes, couple, 1000 couples divorcé nañ ci biir Sénégal. Waaye ci biir loolu am na 345 yoo xamante ni ñu ne chaque jour lay am. 345 mooy 300 ak 45.
300
345 couple yuy divorcé chaque jour.
Chaque jour.
Maanaam bis bu Yàlla sàkk rek loolu nit ñooñu, couple yooyu dinañ divorcé.
Ak yi ñu xamul.
300. Waaye ci biir 300 yooyu, loolu dafay nekk statistique la boo xamante ni ñooñu dañoo déclarer seeni divorce. Maanaam déclarer seeni divorce, xëy na tamit déclarer seen sëy. Am na sëy yoo xam ne sax nag duñ ko déclarer, mais divorce ba dañ koy déclarer. Xam nga, parce que da ngay utiwaat certificat de mariage pour nga divorcer. Boo amee certificat de mariage ba pare nga doog a am nga divorcer, am certificat de divorce. Loolu yëpp daf fi am. Bu ko defee loolu lu ñu yu nu déclaré la, mais yi nu déclaré wul kenn mënu koo xam. Kon boog da ngay gis ne 300 yooyu ñu lim ak 45 yooyu mën na koo dépasser, mën na koo romb. Voilà, yaa daal loolu lañ fas yéene waxtaane. Waaye li ñuy ñëw rek mooy ci cause yi. Lan mooy indi divorce? Lan leen xalaat ni mooy indi divorce ci sa xalaat bu rafet?
Waaw, macha Allahu taala, soxna Ndiémé, xam nga divorce moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla daganal na ko waaye bëgg ko.
Waaw.
Yàlla divorce moom waxu ci dara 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 dara.
Tas, sëy bu tas.
Maanaam sëy ba yàgg nga daal di génn te yaa nangu woon ba ñuy door, yaa ne woon dama fee fas yéene sëy, am confiance ci sa bopp, am nit ñi am confiance ci yow, nga taxaw ni man mii damay sëy. Ndax dafa am ñett yu am: ñii dañoo sëy si, ñii dañoo sëy, ñii dañoo seet si.
Waaw.
Loolu nag war nañ cee taxawaat, def jàngat, dellu nag ca borom bi subhanahu wa taala, nga xamante ne ba ñuy takk sëy yi dafa teg aayaam ni xam naa sax aaya bi, macha Allahu taala, dinañ ci indi bu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante ne da ngeen maa gëm, ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida, na ngeen ma ragal te xam ne man maa leen bind yéen ñëpp ci benn bakkan, wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa.
Ba pare.
Mu ne dama jël bi ma leen bindee, dama cee génne ay góor, def ay famille.
Waaw.
Ñii nekk góor, ñii nekk jigéen.
Nekk jigéen.
Ma daal di boole rijaalan kasiran wa nisaa, wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arqama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mu ne nag ba ma génnee, ndax aaya boobu moom lañuy takkee sëy. Tey jii bu ñu demee ca jàkka ja, Ñëpp toog. Waa kër ku jigéen ki toog, waa kër ku góor ki toog.
Waaye ku jigéen ki ku du góor ki waruñoo mën a toog nag tamit.
Dañoo war a toog sax.
Loolu moo normal.
Waaye fi mu ne nii jàkka yi defatuñ ko.
Defatuñ ko ba ñuy takk ku jigéen kaa nga ca salon ba.
Ma nga ca salon ba. Góor gaa ngay préparé, Ñu def ay affaire aada yooyu.
te ñu ne da nga war a toog.
Te normalement dañ leen a war a teg ci jàkka yi.
Ñu toog.
Daal ñu toog, ñu yedd leen. Yàlla ba mu ne damaa génne góor ak jigéen, ba ma leen bindee dama ci génne góor ak jigéen, daal di leen boole ñu sëy. Te gis nga noonu ma leen boolee ñu sëy, ma ngi ko doore ci suñu maam Aadama ak Hawa. Da leen boole ñoom ñaar ñu dencante, ñu nekk ay ñaari way dencante. Ku nekk daal di meññ, di jur, di seex, seexandoo yi di sëy, seexandoo yi di sëy. Ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ni arrête. Léegi nag l'islam wàcc na, Yàlla jox na ma ko. Léegi nag ku nekk na dem takk, Waa ku la dagan ngay takk, waaye doo takk ki nga xamante ne moom nga bokkal.
Ku la dagan ngay dem. Daganu la.
Moo tax am na yenn jege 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 yoo xamante ne bu dee nag ci l'islam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane na ngeen jël wàllu kër ndey ba mu jeex.
Maanaam say doomu ndey.
Waaw, bu nga paree nga dem jël wàllu kër baay. Xam nga loolu, xam nga famille bi boo ci jëlee day rafetal ba pare sotti ci ak def ci la.
Te day day tax famille bi élargir.
Li nga war a génn ci biti Ngoog day élargir. Léegi su ko defee borom bi subhanahu wa taala ni man de damaa daganal fase, waaye dama koo bañ, bugguma ko.
Bugguma ko.
Baaxul.
Bugguma ko. Baaxul.
Tas baaxul.
Baaxul.
Li nga wax rek, xam nga lii indi tas bi dafa bëri.
Dafa bari.
Xam naa après incha Allah dinañ ci ñëw. Lii indi tas bi dafa bëri. Ndax tas sa itam fecc kóllëre ci la bokk. Yow yaa ngi wëllërante kii ba nga koy takk ma nga rafet. Góor gi ma nga jantal. Am la mu war a am. Mel na mu war a mel. Nga dugg ci dem ba ci biir. Yaa ngi gis loo xamante ne détail. Gis nga moo tax soxna Njéeme, kilifa nay maytu détail. Te ñaari way dencante dañuy maytu détail. Loolu lépp moo koy indi.
Dëgg la.
Ay détail rek.
Ay détail rek.
Gis naa lii, dégg naa lii, wala njort. Di ñaaw njort ci sa moroom. Te nag ku nekk war ngaa mën a téye sa moroom ngir ëllëg ndeysaan li ciy génne. Ñu mën a conscience, mën a tranquille, nga mën leen a yar ci fulla ak fayda ak ngor ak diine. Ndax nag am na ci xale yoo xamante ne li leen perturbé yëpp loolu ci la bokk.
Divorce ci la
Loolu ku nekk war na koo daw. Macha Allahu taala.
Dëgg la, divorce.
Waaye nag dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot, dimbali sa askan, doon exemple boo xamante ne da ngay nekk modèle boo xamante ne ku nekk day roy ci yow. Lu mel ni suñu mag ñi, ni ñu sëyee ak ni ñu dencee seen macha Allahu taala, ñoom Fawade Wele, xoolal ni ñu xoolal Macha Allahu taala, ah, xoolal ñoom ni ñu doon sëyee rek, nga xamante ne dañoo toogoon muñ te Yàlla tax.
Macha Allah. Ñoom Maam Jaara Buso, ñoom Maam ñoom Maam Asu Jànqa. Wallaahi.
Ndax ba ñuy dugg, macha Allahu taala, nekkoon nañ ku bëgg. Lu la ca fekk nga toog muñ ko, bu ëllëgee Yàlla jox la sa laissez-passer aljana. Te nag soxna Njéema, loo ci xamul, gis nga sëy jaamu Yàlla la de.
Jaamu Yàlla la bu baax sax.
Moo tax Neexul. Munoo cee dugg li olof yi di wax naan mandum kaani la. Boo xamante ne waaw, bu kaani nekk ca suuf.
Mandum lem la. Mandum lem bu kaani nekk ca kaw.
Mandum kaani la sax bu ñu diw lem ca kaw.
Kaani la. Bu ñu dew lem.
Boo nee lu xat sa loxo daal di ñam ñamaat. Boo ñamaatee do jàpp kaani ga Muñ ko.
Boo àggee saf kaani. Wallaahi. Te xam ne ñam nga lem.
Yàlla fay la. Nga xam ne ñam nga lem. Léegi nag fecc kóllëre ci la bokk.
Bari na ci.
Waaw, te nag dina ne ci góor, nekk ci jigéen.
Ci cause yi. Nekk ci jigéen.
Moom daal yal nañ Yàlla dimbali daal ba suñu doom yi daal Yàlla may leen xolu muñ. Te nag xale yaa ngi def lu doy waar. Naan dañuy joxe lan?
Photocopie.
Photocopie. Damay del maanaam sama xol dama koy photocopie, jël original bi téye, daal di jël Photocopie daal di joxe.
Denc ko. Di joxe photocopie yi.
Su neexee ma toog, su naqaree ma dem. Kuy def noonu?
Gars yi tamit am nañu ko def contrat.
Looloy contrat bi.
Waaw.
Looloy contrat bi. Bu neexee ma toog.
Donc photocopie bu ñu la ko Nga signé, ma signé, donc ñu xool ñu seetante.
Ba pare ba pare ba pare soxna Ndiémé Ba pare liñ ci xamul mooy lépp munul nekk.
Dafa mel ni affaire seetante lay nekk.
Àdduna sax, dundin sax munul neex.
Dëgg la.
Bu dee jullit nga, ndax boo xoolee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu daj lépp, te nag daanaka genn wàll jafe-jafe yépp yonent bi moo ñu ko gàddul. Ba ci sukuraat.
Dëgg la. Dëgg la.
War ngaa gore nag.
Wallaay.
Yal nañ Yàlla dolli sutura. Te ku ci nekk daal yàlla nanga ci toog. Boo ci gisul loo xam, bu fekkente ne da ngay génn tam, yàlla na lépp rafet.
Yàlla na lépp rafet.
Macha Allah taala.
Tegal foofu sa baaraam, ma dellu si. Yaa Chérif, cause divorce yi bari na. Yaa Seyda am na yu ma jot a lim. Moom indi na ngor, indi nañu sax historique.
Mooy sëy ba nañ koy takkee ak yooyu yëpp ci ñi nga xamante ni moo di jullit yi, macha Allah. Mais cause yi divorce yi, comme divorce la ñuy wax, cause yi bari na. Nee na fecc kóllëre, di nga ànd ak nit, nekk ak nit, ngeen sëy ci farata Yàlla suna Muhammad, mu rafetoon lool, dem ba feebar ñaaw, nga ni ko fi ñukk nekk bu naqari, dem seeti keneen, wala nga fase ko, abandonné, wala nga abandonné ko sax, ndax lu ci ëpp nag ay abandon lay doon.
Lay abandonné.
Bu jigéen ku jigéen ki sonn daal.
Fase la, fase sa doom.
Voilà. Vice versa nag, ci ñaari côté yëpp la.
Fase njaboot. Waaw. Fase la, fase njaboot.
Ndax góor ñi it def nañ lu ne, def nañ leen ko fi, waaw.
Waaw.
Ci divorce.
Xam nga mbiru divorce, pour man, Sénégal nu nu taxawee ba Covid bi ñëwee, war nañu taxaw lu ëpp lu raw loolu su mbiru divorce.
Ah, baax na daal.
Ndax fu mu nekk nii divorce, dañuy wax ni kóllëre gënul mag waaye dencante.
Ah.
Wallaahi.
Kóllëre, tas kóllëre gënul rëy. divorce.
Fecc Kóllëre.
Fecc kóllëre gënul rëy divorce.
Cam. Wallaahi.
Divorce.
Parce que boo ko doon xool waaye dencante rek, yow na ngay wéete ak sa borom kër wala na ngay wéete ak sa soxna, sañoo ko wéete ak sa mag, sañoo ko wéete ak sa rak, sañoo ko
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kon kóllëre gu mag googu amul feneen.
Amul fenn.
Dul si biir sëy.
Dëgg la.
Wallaahi.
C'est que nag balaa ñuy wax ni lu ko sabab tas sëy, war nañu gëstu tuuti lan mooy wareefu sëy, ndax lu gën a bare.
Yaa Seyda junj na ko ci alxuraan bi.
Boo xamlee Boo xamlee lu la si dugal, doo xam lu la si génne.
Wareef yi. Xanaa nga ñëw ci. Dëgg la.
Man sama jigéen ñi, des fois buñ daan am ay jafe-jafe, dam leen daan wax la la dugal si sëy yaa ko xam, la la si téye yaa ko xam, la la si génne yow yaa ko xam.
Dëgg la.
Ndax lu gën a bare, waaye dencante, la gën a neex ak la gën a naqari duñ ko wax.
Déedéet.
Lu nit ñi mën a dégg rek la. Jigéen ñi tey itam sëy yi bare nañu.
Dëgg la.
Bare nañu su xale yi lu gën a bare. Parce que ñoom nu ñu jàppee sëy ak nu ñu si duggee la. Sëy jaamu Yàlla la.
Waaw.
Yaa sëy daa wax na ko.
Dëgg la, jaamu Yàlla la de. Man de dama naan man sama philosophie mooy bu ma ko ca mënta def naa bàyyi.
Lu tax, Lu tax Yàlla Lu tax ñu nu mën a wax ni jaamu Yàlla, war ñu yem sax su jaamu Yàlla, dañuy wax ni jaamu Yàlla bu kawe la.
Xaw ma nag. Waaw, bu màgg.
Ndax lu si sunu borom dig jigéen, dig ko sax góor.
Dëgg la.
Dafa ni ko yow muy sëy, yow mu jigéen, boo ñeent boo ma ko warlul, ma warlul la àjjana.
Àjjana, dëgg la.
Xam nga loolu jigéen rek ko am.
Jigéen rek ko am.
Góor moom amu ko. Dafa ni sunu borom nee na nga julli.
Waaw.
Wax la ndax nangu na julli wala kii.
Nangu ko.
Benn.
Julli rek.
Nga woor, nga sàmm sa bopp, sàkku sa ngërëmal jëkkër, ma war loolu la àjjana.
Ñeent daal, ñeent.
Hadis la,
Ñeent.
Loolu bu doon tubaab dañuy wax ni obligation de résultat la, maanaam defal li am li.
Waaw.
Mais ñin dañuy wax wutal dépense, jullil, woorul, boo demee àllaaxira daan lijjanti ndax nangul na la julli, sant na la ko, dégg la ko def. Kon nga xam ni loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Léegi am na lu ñuy wax ni su jàkka yi duñu yeb jigéen ñi. Am na ñetti jamono balaa ngay dem xare, dañ la daan yeb. Yeb la ba nga xam ne nga dem xare dee sax moo la gënal nga ñëw dellu si dund.
Dëgg la.
Boo doon bëri itam da nga am cumbukaay bu mat daan la taxaw, taxaw goo xam ne yow nga dem am ndam moo la gënal gàcce ñàkk ndam. Sëy nag itam, lu tax léegi sëy xaw a naqadi, dama yaakaar ni jigéen ñu bari dañ jaawale def sëy àjjana. Sëyu àjjana maanaam il faut que nit ñi xam ne àjjana moo neex.
Waaw.
Mais yoonu àjjana neexul.
Neexul.
Loolu àjjana su kaw suuf mënoo ko am. Àjjana neex na trop, loo xalaat mu agsi sa kaw, mais yoonu àjjana moom neexul.
Neexul, balaa ngaa dem ba
Xam nga kon Yàlla bu la war lool ñeent yooyu ñu wax léegi, kon dañuy wax ni sëy du jaam Yàlla, mais jaam Yàlla bu mag la.
Bu mag la, waaw.
Yow muy góor itam, am na wareef yu ñu la si wax.
Waaw.
Suñu benn kilifa gu baax dafa ni boo bëgg a yor soxna yi, nee na da nga leen du mënal. Benn mënal gi, wodd ko daay mu ngi si. Mënal gi, dëkkal, jox ko fu mu dëkk mu ngi si. Mënal bi itam, jox ko mu dund mu ngi si. Mënal bi itam, kattanu góor bi nga xam ne da nga war a dëkkoo ak jigéen mu ngi si.
Mu ngi ci.
Boo yemee si mënal googu war nga ko yërëm.
Waaw.
Ndax lépp lu nit du def Te yërmande bokk si. Da nga am départ mais doom arrivé.
Dëgg la.
War nga ko jéggal. Ndax jigéen itam baax noonu lool, mais léeg-léeg dañuy am dañuy tooñ, duñ sax tooñ tooñ mag, mais tooñ yi sew la ñuy tooñ. Kon da nga leen di war a jéggal.
Tooñ sew moom noo ko gisee?
Tooñ yi sew maanaam Tooñ yi sew.
ay lan?
Jigéen des fois mën na la bañ a jëw, mën nit mën na romb rek mu ni nii. Waxul.
Maanaam def geste.
Waxul. Tooñ yi sew. Xam ne yow sa jëkkër da nga bëgg boo midi jotee añ bi tegu, mu mere la, mu daal di xaar ba nuy noddi tisbaar, mu mel ne ku koy teg. Te bu koy teg am na nooy tege, am na nooy teggee.
Waa gaa.
Teggin dafa am solo. Dafa am nooy
solo moo ndox mu tàng di nga ko jox nit mu naan ko. Te joxin bala.
Wala mu waaw.
Waaye bu sedd di nga ko jox naa ndox nit mu wanaasu wanaasu du dem ca nanga ko joxee la.
Voilà. Kon nga xam ni mu ngi lay wax encore, yow boo bëggee yore jigéen na nga leen di jéggal.
Dëgg la.
Mu ñëwaat ne yow boo bëggee yore jigéen da ngay jëlale.
Da ngay jëlale.
Jëlale. Yaa Seyda wax na ko. Nit doo nekk détaillant. Boo nekkee kilifa da ngay nekk grossiste.
Dëgg la.
Du loo gis tudd ko, du loo gis wax ko, du loo gis lijjanti ko. Parce que da nga war a sax may na la yow boo xoolee loolu sax, yow muy kilifa dañ lay wax booy dugg sa kër, boo amee oto na nga ko accéléré, xam ne yaa ngi ñëw. Boo solee miraakis nga diri ko tuuti, taxaw sa escalier, ñu xam borom kër mu ngi ñëw. Dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saaba yi bu daan jógee ay xare, fekk dañu toogoon ay weer jóge seen kër, bu nu guddee ñëw Màkka, du leen may ñu dugg seen kër, dañ leen du may ñu wër Màkka ba suba. Waa Màkka daan xam ne ña xare ji woon ñëw noonu, ndax mu bañ leen bett, ñu defar seen toogaay. Loolu bëggul sax nga bett leen su loo xam ne du naan. Ba pare nag muñal leen. Muñ jigéen da nga koy muñal. Muñal bi nag dafa nekk ñaaru façon muñal la. Muñal ga maanaam daf la na def si yenn yi nga bañ ko si topp. Beneen muñal gi nag mooy boo leen mënta muñ da nga leen di muñal. Maanaam boo demee ba nga xam ne yow sa jabar doy leegoo su moom, am nga cofeel su moom, bul ko gaaw a fecci yeewi. Ndax dañuy wax ne léeg-léeg ñu sant mbay bu nu réglé su ndab, bu nu gaawee raxasu, bu nu moytuwulee seen loxo dana taqaat su ndab li, parce que suuruñu woon ñu teel a jóg.
Dëgg la.
Kon yooyu pour mën a wax ni wareef yooyu dafa am solo pour wax ni góor lan la war a mën a téye jigéen. Mais am na aussi la sa gën a am importance mooy dëkkoo. Dëkkoo jigéen, maanaam jigéen itam boo gisee canu mbaaru sëy mooy nga dëkkook jigéen, maanaam da ngeen du séq. Yow la ngay séq ak sa borom kër doo ko séq ak beneen doomu aadama.
Waaw.
Du sa frère, du sa sœur ak keneen. Moom la ngeen, maanaam da ngeen du dëkkoo, da ngeen du dëkkoo, da ngeen du séq. Na ko góor gi am kàttan, ngeen am fa ngeen ko bërëb ba ngeen ko defee, ngeen am itam wéetaay goo xam ni yàlla nga koy Loolu daf si am.
am intimité ba.
Yooyu nag pour sa jëkkër gërëm la, am na lu bari loo xam ni ñu ngi koy taawi.
Waaw.
Maanaam jigéen bi warul gaaw a tontu, warul gaaw a dàgg sante, warul gaaw a mer, warul gaaw a tongo, xeetu yu nuy bañ ci jig, wala ngay dem du xultu. Loolu dafay indi yee fitna si biir kër. Ndax borom kër kàddoom la am. Kàddoom loo si wàññi rek, yaa ngi bëgg wàññi dooleem. Même bu dee nax sax nga am fooy féete su moom. Donc nag lu gën a bari nag luy indi cause sëy, ñàkk topp wareef yooyu.
Cause divorce.
Cause divorce. Lu ko gën a bari lu ko indi maanaam ñàkk topp wareef yooyu.
Wareef yooyu la.
Nga xam ne yow war nga ko sàmmal gannaawam, war nga sakkanalal lum lay dundal, war nga am sutura, war nga am kersa, war nga mën a muñ, war nga mën a am teggin, ngeen war a mën a déggante seen biir. Yow nag wareef yooyu, yow mi nga xam ne yow góor gi wareef yàlla wax nag, yow na nga fexe ba mu fekk ko su kër gi. Ndax loolu mënul ñàkk bañ am mënal jigéen rek. Buñ la ko waxee, loolu yëpp tënk nañ ko. Ñeent yooyu yëpp tënk nañ ko.
Dëgg la.
Kàttan téye ko, dundal ko, wodd ko, dëkkoo ko, dëkkal ko fu mu am fu mu dëkk. Am na nag góor gu mënul boppam loolu nag, damay ragal day jafe nga mën ko si boppam. Moo tax góor da nga war a nekk ab jàmbaar.
Bañ a nekk nag jàmbaar dëgg pour mën a tey soxna, ndax soxna Yàlla moo leen bind ba pare yéemu si seen ay pexe.
Dëgg la.
Buñ demee ba si biir daanu xam ni jigéen du como.
Du como.
Waaw.
Dëgg la.
Du ku nekk moo ko war a mën a yor.
Jigéen du como, du ku nekk ko mën a yor. Gis junju nga ci cause yi yenn jikko yoo xam ne wala yenn melokaan yi wala yenn nekkin yoo xamante ni woj ay dentante yi ñoom dañ ko war a yore. Dañ ko war a am. Ku si nekk la nekk sa warugar sa morom, da nga ko war a topp, da nga ko war a respecté, da nga ko war a sédd cër tamit teg na ci. Am na solo torop. Mais léegi jamono ji ñu toll nii, comme ni ko yaasee daa junjee sànq, ne xale jigéen ñi photocopie lañ def gaa mi ngi noonu. Góor ñi it yaa ngi may dégg, mooy photocopie bi mooy maa ngi dem rek, su ma demee su ma gisul lu ma xam rek daal di wàññeeku. Loolu lañ def. Góor ñi léegi tamit ñoom social moo tax. Voilà. Su ñu amoon tey am ñoo xam ne bu ñu amee tey benn aaw boo xamante ni c'est social, aaw boo xam ne ñoom ñooy def ci moom, dañuy bëgg beneen jabar boo xamante ni buy liggéey lay doon. Comprendre nga? Te ñu ci ëpp ñun ñuy liggéey dañ ñoo bàkkee ni ñun bon bu ñu gisul lu ñu xam rek dañuy dem toog, mën nañ yor suñu bopp, kenn duñ sonal.
Jigéen ñu ci bari lool. Jigéen ñi moom dañuy def lool.
Ñu ci bari ñi nga xamante ñoo yor seen bopp, gérer seen bopp et truc. Voilà, boo ñëwee takk leen. Waa am na ci ñu bari ñoo xamante ni bon am na ci ñoo xam ne jaamu Yàlla moo leen di tax a jóg, ndax buñ gisee jëkkër dañuy sëy ngir Yàlla, pour mottali seen jaamu Yàlla.
Waaw, soxna Ndiémé.
Mais am na ci ñoo xamante ni boo leen naree sonal, dañ la fa naan ñukk ne yàq bu naqari, te loolu ci cause divorce yi la bokk.
Man
Dëgg la, gis nga non, waaw.
Benn dama lay junj rek, pareegu ma, dama lay junj rek, pareegu ma. Jàppal ñaar laa la wax foofu. Ñett bi, téléphone yi tas na, tas na sëy, tasati sëy. Téléphone yi ñu am nii, fekk sa jëkkër yore téléphone am, ngay liir, di xool ay jigéen yu muy woo ak yooyu, di contrôler, di vérifier téléphone am, di ko lijjanti.
Lépp ci cause yi la.
Cause divorce ci la bokk. Ñàkk am jàmm ci sa biir kërit ci cause divorce yi la bokk. Parce que tamit góor goo xamante ni su wàccee day jaar grand place ba yenn heure, su ko leeroon na bu demee fee dañ koy aayoo nenne, day yàkkamti dem.
Waaye gis nga nag
Mais soo yàggee ci damay junj rek. Après ngeen développé. Am na ñoo xamante ni ca grand place ba la ñuy yàggee. Te ci grand place boo fa toogee yàgg fa, mën nga fa gis lokki sa bët. Te góor bakkanam rek la bëgg. Chérif, loolu moom danga ciy d'accord. Te bakkan jàmm la bëgg, bu demee noppal. Boo gisee am njéeme jaañ fële, njéeme jaañ boo ñëwee mu jox la nga reer ba suur, tànnal la bee jaaw, aayoo nenne la, mais danga fay jënd bàmmeel. Bu ko defee nag ko toog ca kër ga nga xamante ni fitna rek lay doxe, soo saa yoo ñëwee tëdd banku. Mais bu yàggee ki nga nekkal dina ne man jëkkër laa am wala lan laa am. Boo leen amul communication, communication bu doxul, xam nga kuy waxtaan di nga xam lu metti Chérif ak lu metti yaa Seyda, mais boo leen dul waxtaan kenn du ci xam luy metti sa morom. Bu ko defee foofu tamit yooyu ci cause yi la bokk. Lim naa fi ay cause yoo xamante ni yéen ñaar ku ci nekk partagé naa leen.
Waaw, mais xam nga soxna Ndiémé, xam nga cause yi nga wax ni yëpp dëgg la. Waaye na gis nga lépp ci yar la.
Yar, waaw.
Gis nga éducation Mooy base bi.
mooy base bi.
Gis nga éducation, soo ko amee sa kër, jële ko fa, foo dem loolu nga fay yóbbu.
Dëgg la.
Muy ku góor muy ku jigéen. Moo tax gis nga responsable dafa war a taxawee palaasam. Ndax tubaab nee na bala ngay kaas say droit na nga def sa devoir.
Sa devoir, waaw.
Xam nga nit ki nga xamante ne deful benn devoir am, ñëw di kaas droit am naan lu tax lii, lu tax lii di am, lu tax lii di waaw.
Looloo fi bari.
Xam nga loolu dafa nekk lu doy waar. Gis nga nit
bu ñëwee du am jàmm, bu ñëwee salaamaaleykum, courant bi, ndox mi, lii nii daa joxoo ko.
Xam nga bu fekkente ne góor bu demee ba li mu war a uti am ci biir, mu di ko dem di uti ci biti. Bu defoon la mu war a def ca biir, du uti dara ci biti. Ndax gis nga jigéen ñi nag, kaa ma wax la benn affaire, gis nga jigéen ñi, ku leen yërëm, yor leen, dimbali leen, ñu toog sëyal la.
Dëgg la.
Néew na jigéen boo xamante ne gis na góor bëgg ko te Yàlla rek tax, ah, ji góor ga def la mu war, boo la ko war yépp mu def ko.
La ko
Bu fekkente ne yow nammuloo toog sax, di nga am ku la, di nga am benn ku la woo ci buruq di la kaay, moo yow tee ngaa toog, Man lii nga am bu ma ko amoon day dinaa daw bërëq.
Amoon. Damay daw ba raw.
Man bala may lekk sonn, balay njaboot gi di lekk dinaa sonn.
Am na loo ko tanee.
Te am na loo ko tanee, koo gis am na loo ko bu dul dara sax sa famille dinañ la woo wax ak yow, parce que Sénégal nag seen maanaam seen aada ñoom, xam nga lan la ñuy tiitaroo?
Wax dëgg.
Toog sëy.
Aada bu rafet la.
Ndax léeg-léeg nga gis nag suñu yaay yi, macha Allahu taala, dañoo toog ba koo fi gis, léeg-léeg nga toog konte gis immeuble yu rafet yi, gis koo xamante dañu naan day def, day mel benn affaire wala mu def dara ji lu ñuy wax, ah bilaay dina mel nii ndax ndeyam moo ko muñ ci biir kër ga.
Waaw waaw. Ndeyam muñoon na ko.
Gis nga am na nu góor di téye jigéen, jigéen day toog sëy.
Dëgg la.
Waaye nag d'accord, am na jigéen ñoo xamante ne mën nañoo gis lu ne, def lu leen neex. Loolu topp sa naf su bakkan la ak nañ la yare la. Waaye bu fekkente ne dangaa topp sa tànki way jur, topp sa tànku famille, moo tax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan soo dee jël jigéen, na nga ko jël ngir alalam, d'accord, na nga ko jël ngir taaram, na nga ko jël ngir yax bu rëy bi mu bokk mu judd ba, waaye nag na nga ko jël ngir diine.
Taar moom. Judd ba.
Ndax bu fekkente ne dangaa jël borom diine, lu bari dina am njombeel ci moom.
Dëgg.
Wala nga jël borom diine boo xamante ne ay famille am ñëpp ay borom diine lañ, dañuy bari njombeel, dañu naan ah man de rus naa def lii ndax sama maam fii lañ koy dégg, man de rus naa def lii ndax sama papa kat ci nangam la, man de rus naa def lii ndax sama yaay kat nangam la bokk. Ñaare ñi jàng alquran boog pratiquer ko te sellal ko, di ko doxe, di ko waxee, defe ko ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee woon, teg seen tànk ci sunna wala seen maam, mu ñu nekk ay doomu nit yi yiw yu baax a baax a baax a baax. Ñaare foo ci jëlee soxna dinañ toog sa yàlla.
Dëgg la, dañuy sëy.
Waaw, waaye bu fekkente ne nag ana man ana yow, Dox daje.
Dox daje. Waaw, lépp day nekk ci biir.
Wóorul. Moo tax booy sëy na nga seetlu li ni góor di tànnee jigéen, noonu la jigéen war a tànnee góor ndax njabootam.
Ndax njabootam.
Ndax góor gat mooy jur doom ju baax.
Waaw waaw.
Di ñu naan jigéen day jur doom ju baax.
Yaa ma sàkkal baay bu baax.
Ma ngoog.
Wala baay yaa ma sàkkal ndey ju baax.
Ndax nag Alquran dane li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawadda wa rahma. Lii Chérif wax sànq rek.
Dëgg la.
Mu ne Yàlla subhanahu wa taala nee na góor gi nga xamante ne moom mooy denc jigéen gi, na cofeel am seen diggante ñoom ñaar.
Am na solo.
Gis nga cofeel fu mu am, yërmande day dugg.
Waaw, problème ko mën a dinañ ko mën a solutionner.
Koo bëgg yërëm Koo bëgg bu ko dara dalee sax wala dara dar koo nam ma ñëw ci moom sax, danaan ah sama waa ji de wax dëgg Yàlla bëgguma woon lii dal ko. Ndegam sa xarit bi nga xamante ne sa xarit proche la, nga dégg ci moom yenn yi mu metti sax, da ngay am lu la naqari ndax da nga koo bëgg.
Dëgg la.
Moo tax cofeel foog mu jiitu ci ñaari way dencante.
Foog mu jiitu.
Bu ko defee yërmande ñëw. Te yërmande fu mu dugg, jàmm doo nga fay xew, macha Allahu taala.
Yërmande daal di ñëw. Jàmm rek a fay xew. Chérif, ci conséquences yi ma fi junj yëpp, lan nga am pour pour
Xam nga sunu benn sëriñ bu baax dafa doon wax ni am na wàll sëy am na si ñaari ñett. Benn ñett bi maanaam ab dogal la. Dogal moom boo ko nangoo da ngay noppaliku. Maanaam dafa am jigéen joo xam ne Yàlla daf ko sàkk. Boo amee di nga ko denc, boo ñàkkee di nga ko denc. Am jigéen joo xam ne Yàlla sàkk na ko. Boo amee doo ko denc, boo ñàkkee doo ko denc.
Dëgg la.
Am jigéen joo xam ne Yàlla daf ko sàkk. Nga am si sa wàll. Bàyyi ko keneen am si wàllam. Wala keneen am si wàllam bàyyi ko yow nga am sa wàll.
Dëgg la.
Mais itam lu yaay sëy daa waxoon, sëy dafa moom ak kër yam daf na am fondation. Fondation bi beneen ñett boobu moo di waaye dencante.
Waaw.
Ñett a ngi si. Na ko góor ki bëgg.
Waaw.
Ku jigéen ki bëgg. Mbokk yi ànd si.
Waaw.
Loolu bu si benn manqué rek, sëy boobu mu ngi sooxe.
Day doy waar.
Ndax boo gisee ñu wax ay incompatibilité d'humeur, day fekk am na cofeel goo xam ne dafa nekk kooku alal Yàlla la. Parce que cofeel kenn du ko peese, kenn du ko jaay su magasin yi, kenn du ko for. Yàllaay jël nit ka xiir ko su nit. Mën na nekk sax ku ñaaw, mën na nekk koo xam ne mel na neen. Loolu mbir mu kee bu yéeme la daal.
Mbiru Yàlla la.
Donc cofeel googu am su biir sëy, bu fekkee yow da nga siy dugg, ndax da nga si dugg pour des raisons matérielles te cofeel bi amul base, yàgg-yàgg ñett saa yooyu dana am, dana fekk si.
Dana fekk si.
Ñett saa yooyu ma doon wax.
Dana ñëw.
Maanaam di nga yeew mu sàppi la, wala mu soof la, wala nga suur ko. Ñett yooyu il faut mu ñëw.
Mooy ñett, les trois S.
Les trois S. Da nga koy sàppi. Daf lay soof.
Soof wala nga suur.
Wala mu suur.
Wala nga suur ko.
Te itam am na noo xam ne itam jigéen nawle la, jëkkër nawle la. Am na noo xam ne itam booy sëy ak jëkkër ji, lu may faral di wax rek, lu suñu sëriñ bu baax waxoon ni nooy wute sëy du mariage du terminus. Maanaam dañuy wut jëkkër, wut jëkkër, du defaru, du jaay ba am jëkkër. Bu ñu demee ba am jëkkër ndax tàmbalee laisser deux.
Laisser deux moom mooy la.
Def leen
Laisser deux maanaam sa jëkkër nam la bàyyee ba muy jógee kër ga, bu ñëwee noonu la di fekkaat.
Yëkkati say ñaar loxo aj sa Laisser deux.
Yëkkati say ñaar loxo. Waaw, doo xeeñal ay parfum.
Doo jaagar jaagari. Doo def bu sew.
Am naa jëkkër, jeex na.
Man mas naa am
Dama la toppatoo.
Am naa jëkkër, tayal naa.
Mas naa ñëw Mas naa ñëw kër professeur Assane Ndiaye.
Yàlla bu jaam doom.
Yal na ko Yàlla yërëm te yéexe ko.
Amiin, amiin.
Te fekk mag la bu retraité. Fekk dama amoon rendez-vous ak moom pour benn waxtaan bu ñu doon waxtaan. Te mag la doon, fekk mu retraité. Ba mu ñëwee, soxna si recevoir mu bu baax, ma toog, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbokk yi may wax mën nañ ma seede. Mais ba professeur bi gaaree oto, soxna si dafa mel ni ku tàqale ko ak sago. Si saa si daal fa jóg waaxu dem su ànd bi sànni si tuuti cuuraay, defaraat bunt bi, defaraat kii bi, tal bi. Nga xam ne yow ñu ngi lay xaar.
Waaye ci waa ji la.
Ah, mais Aussi am na lu ngeen wax ni jigéen dañ daan wax ni doom bu kéwal bu tëbee doom ji du bët.
Ci waa ji la. Doom ji bët.
Mais léegi kéwal day tëb doom ji bët.
Waaw.
Ndax jigéen ñi.
Olof kay loolu la ma sa wax, kéwal du tëb doom ji
doom ji bët. Mais nag léegi kéwal day tëb doom ji bët. Ndax da ngay gis jigéen ñoo xam ni lépp lu teraanga war a am sa kër di nga ko fa am. Mais dafa mel ne jàmm ji bu baree dañuy nam fitna.
Nam ma fitna.
Day am.
Jigéen moom def du def loolu.
Mën naa la wax ni jigéen.
Waaw.
Des fois am na ñoo xam ne xam nga yow laal yaa ngi wax noonu topp sa bakkan.
am na ñoo xam ne seytaane day dafa
Zazuman, Samba Boy, Buujumaan.
Zazumaan mooy lan?
Moo leen gënal nit ku baax.
Zazuman de lu yàgg la.
Man maa la wax loolu. Lii ma lay wax nii.
Zazumaan mooy ban
Mooy ay mooy ku terrible rek genre yooyu.
Zazuman, waaw, koo xam ni équilibre kiiwul daal. Moo leen gënal nit ku baax.
Waaw.
Loolu man maa la wax loolu.
Waaw, am na ku leen di dóor.
Xam nga sànq wax nga ni Wax nga ni da ngay gis jigéen ji nga xam ni dana am lépp. Mais day topp bakkanam. Da ngay gis jigéen bu dëkk Almadi, am mat ñetti oto, am chauffeur, am gardien, am ay boy, am lépp, ñu at jardinier ak lépp.
Am far boo xam da koy dóor di ko ndulli rek, wala mu am jëkkër joo xam
Du lijjanti si ay gardien wala du lijjanti ay chauffeur wala du def ay Naka si dul noonu.
gens, di naan, di kii.
Loolu dafay am.
Am na.
Ce qui fait que xëy na takk nañ leen. Te condition yooyu ñu waxoon. Kii day bëgg, kii bëgg, mbokk yi ànd si. Day des fois ñetti condition yi benn rek a si am. Ka bëgg du wut.
Dëgg la.
Te man damay faral di wax ni góor ay wut mais jigéen ay nangu. Kon góor tànnul de, jigéen ay tànn.
Góor ay ut, jigéen ay nangu.
Waaw, góor tànnul de, jigéen ay tànn. Nit ñi dañ def erreur bu mag di wax ni jigéen góor mooy tànn jigéen. Déedéet, jigéen mooy tànn. Kan nag mooy tànn?
Jigéen ay tànn de, yaa Seyda.
Mooy tànn.
Ndax léeg-léeg nga gis fi jigéen boo xam ne am ñaari far, kenn ki bëgg ko lool di ko jox lu ne. Kenn nag du ko jox dara, lu mu jëlee ca kee jox ko kee. Te bii boo xefee mu dóor la mbéj ca la nga koy jox la ngay jëlee fële di ko indi, dalay dóor mbéj nga ne muut ne pat.
Sonal la. Doo
Xam nga
Te boo demee ca kee bu la joxul nga ne ko dimbali ma xamala la laan indi ko wax wax.
ko wax kenn.
Xam nga am na sunu benn sëriñ boo xam ne dafa doon wax ni mu ni boo mënul téye koo xam ne daf lay yaakaar yëpp la.
Loolu moo fi Waaw.
Daf lay tooñ njëkk laa mere. Loo ko defal
mu fakk ko.
Mu xeeb ko.
Waaw.
Muy fakk.
Ah, ku mënta ba pare du la gërëm, du la yërëm. Ku mënta yor nit ko mel noonu doo mën a yor soxna.
Doo mën a yor soxna. Loolu ca góor ña la.
Man du ma ustaas, mais su waxtaanu ustaas yi dégg naa ni sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee doxantu ba boor safara, dem na gis ni jigéen ñi ñoo fa gën a bare. Ngeen jéggal ma nag borom musóor yi.
Borom musóor. Déedéet. Dafa am Ah, dafa am sax.
Ñu ngi jéggal baax. Waaw, ñu ngi jéggal.
Lu leer la.
Ba nu ko ba mu ñëwee nag jigéen ñi ñëw àkk si ko. Ni ko lu waral lool? Maanaam daal am na yeneen yu si rax sax, parce que boo déggee suñu borom leen wax na ngeen da ngeen ku woor, ku julli, ku sàmm sa bopp, ba pare ndax sa sàkku sa ngërëmal jëkkër, ma warlu la àjjana sàkk.
Yonent bi xadis
Loolu daf leen jafe. Moo tax suñu borom may leen condition boo xam ne occasion boobu la.
Xam na ne daf noo jafe.
Xam na loolu daf leen jafe. Te danoo Xoola, danoo mën a itam Danoo mën a weddi jëf.
jafe, danoo sikk. Danoo sikk torop. Danoo sikk de.
Ndax suñu benn sëriñ Weddi jëf boobu.
Weddi jëf nag moo indi loolu.
Weddi jëf.
Am na suñu benn sëriñ nu mu ko tënkee.
Fakk fakk jëf.
Mun dañuy fàtte démb, dañuy xeeb tey, te dañuy yàkkamti ëllëg.
Wala ñu yore ñaari mbuus, bii bënnul, bii bënn.
Waaw.
Soo leen defee lu baax, joxee lu baax, ñu def ko ci bu bënn bi.
Non, Boo waree joxe 10 nga jox 9, 10 boobu si des. Bu tànk jox loolu leen ko, doo am jàmm, duñ am jàmm.
Déedéet, man fi may waxee sax mooy jëf ju baax ci mbuus mu bon mi lañ koy def.
Ñoom bu ñu xamoon am nga 10 000 francs nga joxe 9 000 francs. Waaw.
Lu fa dugg rek wàcc.
Waaw.
Atterrissage forcé.
Xam nga
Lu bon li nag mu def ko fi mbuus bi nga xamante ni da jot dara jotu ko, bënnul, deful dara.
Xam nga kuy
Bis boo toogee ba def ko lenn, mu génnee yu bon yëpp.
Xam nga kuy fàtte démb du xeeb tey, du yàkkamti ëllëg.
Doo gor.
Bëggoo góor gu tardé. Boo toppee seen bëgg-bëgg tardé, te boo tardé ñu dem bala fa.
Doy na waar.
Mën nga leen jagal ba jagadi, ñu wuti ko jag.
Waaw.
Mën nga leen yefal ba nu mat tabaski, keneen tabaski leen.
Tabaskee leen.
Mais nga xam ni Du ñëpp nag, waxuma ñëpp de.
Waaye du ñëpp nag.
Non, règle yëpp moom am na exception.
Xoolal, Man lu gën a Man jigéen Xam naa ne yaay Seyda daf nekk, mais man jigéen laa gën a fonk.
Nag wax dëgg Yàlla. Yaa Seyda moom xam naa doo nangu. Du nangu, Damay bañ farle la mu foog ne dama dañ koo
Jigéen Jigéen da nga may ma àggale rek yaay Seyda.
Waaw, waaye nag du ñëpp, am na jigéen ñu tedd ñu baax ñu mën a muñ.
Gis nga jigéen.
Wallaay.
Jigéen laa gën a faral ko góor. Góor ñi amatul jom. Ñoo mënatul faj gàcce.
Dëgg la.
Te nañ ko waxti te dee.
Ah, moom di loolu laa la junj léegi.
Góor yëpp Sénégal.
Chérif, loolu laa la junj léegi, cas social dootuñu ko jël.
ñoom Babacar ak ay ñoom ay Ñoom
Kuy liggéey la ñuy ut.
Waaye du ñëpp nag ba tey rek.
Defal nag, du ñëpp. Xam nga règle bu nekk am na condition, mais dama lay wax rek de manière générale lu fi ne.
Loo gis dafa am positif, négatif.
Man si lu ma gis xaleel góor yi léegi de, man xaleel góor yi nii dama koy dégg bu baax ñu koy wax.
Am na yu baax de.
Soxlaatuñ cas social.
Ah, loolu laa la junj léegi.
Cas social, xam nga yaa ngi koy jund.
Ci conséquence divorce yi maa ko junj léegi.
Bu nu amee kenn koo xam ne kii la, ñu ngi wut keneen kuy liggéey. Man maa ko toog, kenn nettaliwu ma ko.
Kuy liggéey. Ñu koy dégg, du ma takkati jabar boo xamante ni amul liggéey.
Maay toog du dégg xale yi góor ñi. Dañ lay laaj ndax comptable nga.
Ndax comptable nga.
Boo laajee comptable boobu, ñu ni comptable société boobu ñaata lañ leen fay.
Fay.
Dañ lay laaj ndax papaam ak yaayam ñaata sœur la.
Jéem a xam sa salaire.
Wala du Yow rek yaa dëkk.
Est-ce que yow rek yaa dëkk? Est-ce que yow sa famille yéen a nekk?
Est-ce que yow yaa dëkk ak sa ay kii. Man dama ni
Ay enquêteur lañ.
Man bu fekkee da nga nekk góor, mënoo gis ku jigéen koo xam ne Yàlla dafa def mu nekk néew doole.
Waaw.
Yow xoolootoo jikko bu rafet su moom.
Waaw kay.
Ah, nga jéem ko denc, defaraat ko, tegaat ko si biir société bi.
Ah ah.
Dama ni kooku tey ëllëg bu ñu koy nommé ministre wala député, du ma ko def, ndax ku mënta régler un cas social, mënta régler sa kaaw réew.
Moo tax nag xale yi di dem léegi ci paa yi.
Du régler dara.
Léegi nag xale yi Xam nga xale yi tax ñu dem ci paa yi.
Ndax ñoo gën a responsable. Moo tax xale yi léegi boo wax mu ne man ci paa yi laay dem, dootuma bàyyi naa xale yu góor yi.
Léegi nag tendance bi mooy Xale yi dañoo ñeme ñamu mag, te mag ñi seexlootu ñam xale.
Soxlatu ñam xale.
Looloo fi nekk.
Loolu nag lu ko waral.
Waaye nag xale yi nee nan mag ñee gën a responsable.
Am na sax jeunes yu responsable, mais daal gis nga li ma wax sànq rek, jigéen mën na tànnal boppam jëkkër ngir njabootam. Bu dee da ngaa bëgg a sëy te Yàlla tax.
Njabootam.
Ndax nag gis nga góor gu baax Ndax gis nga nag góor gu baax, Chérif, góor gu baax moom muy jur doom ju baax.
Sëy te Yàlla tax am na fi de, mais bareetul. Bareetul de.
Ndax léeg-léeg nga am jëkkër, léegi su ko defee doom ya nga cay jur, mu nekk taaw bu góor, ku muy coppi papaam.
Waaw.
Xam nga lu ñuy wax léeg-léeg mu def façon yoo xam ne dañ naan ah, kii de baayam rek la doon.
C'est le fils de son papa.
Baayam rek la nuru. Te nag góor gu nekk war ngaa doon koo xamante ne ci sa biir kër da ngay jur sa bopp.
Xam nga lu wuteel jigéen démb yi ak jigéen tey?
Di jur sa bopp.
Jigéen démb yi, seen mbëggeel moo jiitu woon seen bëgg-bëgg. Mais jigéen tey seen bëgg-bëgg moo jiitu seen mbëggeel.
Waaw, dëgg la.
Xëy na dañu gis benn paa.
C'est que nag jamono mooy toll.
Jamono moo soppeeku.
Moo fa toll.
Jamono moo fa toll.
Wallaay nit ñee soppeeku, jamono soppeeku.
Déedéet.
Ndax Yàlla fa mu ne ba tey ma nga fa toog.
Xam nga lu tax mu toll fa?
Jamono moo fa toll daal.
Jamono Yàllaay borom jamono.
Léegi boo bëggee xam jamono, Duggal si statut yi.
Du mës a soppeeku.
Xoolal.
Nit ñee changé.
Duggal su statut yi. Concours sànce, concours fecc, concours lekk pizza, te loolu yëpp ay xeetu dundinu dund àjjana la. Mais ñëpp ko bëgg dund.
Ba pare nag Chérif, kaay ma wax la foofu noonu statut yooyu noonu lépp loo xamante ni dafa Dafa umpoon doomu aadama ci sëy.
Dëppoo ak réalité bi. Waaw.
Léegi umpatul kenn.
Umpatul.
Sëy bi moom la nekk ci néeg ba lépp lañ na fàng na jant.
Léegi nag problème bi nag, xam nga lan moo
Réseaux sociaux yi lépp ñuy génne.
Lañ ne fàng ne jant. Waaw, da ngay gis koo xamante ni day sinap boppam ba ci biir salle de bain am.
Da ngay tëdd ak sa jëkkër ci Wallaay.
Doo taxaw sa salle de bain di sinap sa bopp.
Di sangu, Wallaay.
Xool leen sama sarbet yi ñoo ngi nii, gis ngeen la ma sarbet, gis ngeen la ma fer, Gis ngeen la ma lii la ma laa yow lépp loo xamante ni umpoon na góor ñi.
Ndekki bi ngay taaj ak reer beeg yëpp. Macha Allah.
Lépp yëpp dévoilé nañ ko.
Xam nga Xam nga Léegi lan moo si lan moo si problème bu mag.
Léegi nag góor yi dara safatu leen nag. Yàlla nag. Booy dem restaurant,
Bokk na su luy tas sëy. Bokk na si maanaam jigéen ñu naw sa bopp ba nga xam ne da ngay toog ba xeb yow xeb sa jëkkër.
Waaw, loolu tamit bari na ci.
Naw sa bopp.
Waaw.
Xool ndax man lu ma gis nii do man damaa jong ma, man damaa lii, dama lii, dama.
Loolu moom bari na fi nag jamono ji.
Loolu moom daf fi bari.
Loolu moom daf fi bari, xeeb sa jëkkër.
Xeeb sa jëkkër Xeeb sa jëkkër parce que dara keroog maa ngi koy wax.
ba xeeb ko. Waaw, xam nga Ñi ngi topp conséquences yi rek.
Nan def très attention.
Nu mu tudd ci cause yi. Te waxaguñu ba tey si conséquences te waxtu xoj nan.
Waaw.
Xanaa dañuy delloo si waa thème bi ndax lii moom xajul ci benn émission.
Waaw, Vraiment.
Wax dëgg Yàlla, parce que ñun ñu ngi ci conséquences yi rek.
Il faut ñu def ko ñaata parce que dafa yaatu de. Ba pare lii dafa lëmbee àdduna.
Ñu ngi ci cause yi rek, waxaguñu conséquence su divorce yi. Te conséquences yi bari na torop torop
Fi ne nii dañoo nit ñi dañoo jaaxle sax.
Conséquences yi c'est Conséquences yi c'est dramatique.
Bari na torop. C'est dramatique. Moo gën a rëy sax cause yi. Conséquences yi moo gën a
Il faut ñu indiwaat thème bi def ko un deux.
Il faut ñu def ko deux, il faut ñu dellu si waat parce que ci cause rek lañ nekk te 10 minutes moo ñu des.
Parce que lii munu ci li ñu naan xajul ci Kii ma ngoog, li duuf ci nag di xajul ci cin bi.
Dëgg la.
Mais gis nga soxna Njéeme.
Léegi kon nañ yem ci cause yi.
Ma ngoog, nañ ko waxtaane parce que gis nga Gis nga soxna Njéeme, Chérif, gis nga li nga wax nii ni jigéen ñi dañoo d'accord, dinañ sañse, dinañ defaru, talatuñu borom kër yi.
Après ñu indiwaat conséquence ak solution ndax 10 minutes an ñu def.
Waaye gis nga fa ndox doon taa, saa yoo demee fekk fa tepp tepp.
Tepp tepp, waaw.
Dëgg la. Lu wér la.
Loolu tamit Waaw.
Macha Allahu taala. Gis nga moo tax ma ni la responsable day mat li mu doon.
Dëgg la.
Gis nga am na kilifa yoo xamante ne amul seen doom buy dem di sëyi ñëw di delluwaat seen biir kër.
Dëgg la.
Dañ koo fexee tëral seen biir kër bi ni képp koo xamante ne Yaa xam li nga wax sànq rek, yaa xam ka nga bëgg, yaa xam na nga ko bëggee, yaa xam li tax nga bëgg ko.
Génn nga.
Bis boo demee dalay leer ni jaat moo la fay jële, waaye doo fa génn.
Danga fa toog.
Am na góor, am na ci xale jigéen yoo xamante ne ñemewuñoo sëy, seen xel sax di nekk ci divorce. Boo waxee mu ne sama waajur day wala sama papa day ñemewu maa delluwaat suñu kër.
Ak wala fay.
Te nag am na lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nee na jigéen boo xamante ne dañ koo muur dugal ko biir këram, mu toog fa muñ lu dul dañ koo muuraat teg ko ci jaat yóbbu ko biir bàmmeel, Yàlla warlool na ko aljana. Macha Allah. Kon di sëy nekkul loo xamante ne caaxaan la. Waaye nag attention, parce que bu fekkente ne yow jigéen ki da ngay sëy te yàqu góor ki jàmm amul, chaque jour ñi ngi leen di àtte.
Mais ngeen divorcé moo gën.
Bis bu ne famille baa ngi jug. Am na ñoo xamante ne seen sëy lii soxna Njéeme wax rek, dafa mel ni léegi li ci biir yëpp génne nañ ko ci biti. Yow li ngay jotee sa borom kër bis bu ne biti ñëpp a ko xam.
Facebook bi mooy mbootaay bi.
Say xarit ñëpp a ko xam.
Bo Facebook ba nga koy teg, def ko débat.
Histoire boo am famille bi xam ko. Lépp la ñu xam. Waa léegi nag yow lu mel noonu bu fekkente ne da nga koy sëyee te yaa ngi am ak ku góor ki ay njaboot te bëgg nga njaboot gi barkeel, te nag gis nga loolu ngay defanteeg sa borom kër, muy wax bu ñagas wala lum la wax nga tontu ko, delloo ko ko, xale yi di ko déglu, psychologiquement day nekk ci seen bopp Ba nga xamante ne da leen di yàqal lu bari.
Da leen di travail. Mooy conséquence.
Ndax nit dina yàqal njabootam fekk xamu ko, surtout jigéen ñi.
Waaw.
Loolu ngeen divorcé moo gën. Ku ne dem, Yàlla xëy na bañ na divorce, waaye daganal na ko. Bu ko defee kii bu demee fee mu am jàmm, kii dem fee mu am jàmm, njaboot gi mën a tranquille, xam ne ñoom kat xëy na divorce am na. Waaye nag rafetul góor ñi li ñuy def léegi, fase jabar, fase doom.
Waaw. Démissionner sur tous les plans.
Day am. Fase sa jabar ba pare fase waale doom, doo leen dundal, abandonné nga ne kooku dama koo bàyyi njabootam.
Bu ko defee yaay ji mooy papa, mooy yaay.
Teyel njaboot gi ngir ëllëg.
Xam nga soxna ki góor Góor ñi dañoo sadik léegi.
Loolooy conséquence. Waxaatal loolu.
Dañoo sadik.
Akay dëgg.
Dolli ko trois fois.
Dañoo sadik.
Dañoo
C'est-à-dire man maa ko wax Man maa ko wax te Xool, en tant que góor.
Macha Allah. Te yow en tant que góor. Waaw.
Man maa ko wax.
Te danga koy assumer.
Te assumé ko.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais nag bari tuñu yërmande.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Parce que jigéen boo koy yoree, mel na ku yore sa fawkaay.
Waaw.
Day fekk xamoo lan mooy lan mooy lan Lan jigéen boo buggee nga toog, ah, boo mën leen sa kër ndey.
Yow sa crème crème balbas.
Nga dem.
Et puis xam nga lu
Wala dem wala fa ma la jëlee ak fa ma la yóbbu moo gën.
Nangam ak nangam ak nangam.
Defal naa la lii, defal naa lii sa famille, fekk naa la fii, defal naa la lii, dooma yab.
Xam xam nga man Am na lu may xam.
ndax dama laa fekk nga pauvre. Moo tax cas social gars yi di ko wax.
Jigéen ju Ma wax ay waxu jigéen ju mën yor boppam.
3 minutes a ñu dese.
Jigéen ji mën yor boppam ak jigéen ji mën góor. Façon xeetu wax yooyu bëgguma ko. Jigéen da ngay wut ku la téye. Mooy sa sag.
Góor a war a yor jigéen sax.
Waaw, moo ko war a yor.
Yàlla loolu la wax, moo ko war a yor.
Nga jaare fa tàgge ndax waxtu xoj nañ, 3 minutes on dese.
Waaw, loolu da ngay wut Moo gën a rafet parce que ab togg sa ganaar du ko lekk du wéet, loolu neexul.
Ma ngay dem sax. Neexul.
Am koy tegal ak koy sexal moo dàq loolu.
Wallaay, macha allahu taala.
Ak di la daggal fruit am na solo.
Di la daggal fruit ak yooyu.
Tàggatool.
Ñu la wax fii nangam ak nangam. C'est-à-dire su lu may tàggatoo, dama lay bëgg wax ni jigéen ak góor dañuy mottalante. Relation de complémentarité.
Looloo tax yàlla bind leen.
War ñu def nag ay relation de défiance wala des relations conflictuelles, maanaam dañuy defante. Du defalante.
Loolu yëpp manque de communication la.
Déet.
Moo ko ëpp.
Du manque de communication, manque yar.
Bari na ci de.
Ak manque yëpp la.
Éducation la rek.
Éducation mooy base bi moom gaa.
Base bi la rek.
Mais pour couple bi mën a yàgg, il faut ñuy communiquer. Chérif, nga tàggatoo.
Waaw, léegi daal Dama lay wax ni affaire u sëy, yàllaa ko def mu nekk jaam yàlla bu mag.
Allah.
Ku góor ki nag, yàlla du ni la ma gën a daganal. Tas sëy laa si gën a sib. Yow loolu fecc kóllëre googu, yow muy góor war nga fexe ba mu bañ a jóge si yow, yow muy jigéen war nga fexe ba mu bañ a jóge si yow.
Jërëjëf.
Ndax gis nga fase ak maye baat dafa mel ne licencié ak démissionné.
Jërëjëf. Jërëjëf Chérif, yaa ngi développé.
Bokk nañ ay conséquences mais bokk ñu ay effets.
Dëgg la, conséquence dañ ciy ñëwaat parce que ci cause rek lañ nekk te cause jeexagul.
Incha allah foog ñu defaat
Ci cause yi rek lañ nekkoon fi mu ne nii te cause yi benn jeexagu ci, am na lu nu laalagul. Léegi yow tàggatoo nga, ñu ngi lay jaajëfal bu baax baax baax, macha allah. Xam naa da ngaa aalu fi ne nii, dama laa freiné, mais day dellu si waat, thème bi day ñëwaat.
Waaw, macha allah, waaw, dañuy tàggatoo rek. Xam naa mu mel ni li ñu amoon ci jeex na.
tàggatoo ba doon parce que 3 minutes moo dese woon, deux Benn minute a ci des.
Alhamdulilahi rabbil alamina, macha allahu taala. Ñuy nuyu ñi nga xamante ne nag ñoo teg seen loxo ci Malikia TV di ñu seetaan ci seen émission Jamonoy Tey.
Encore une fois. Chérif, après nga nuyu waa
Tabarkàlla, dinañu dellusiwaat incha allahu, ndax lii moom cause la boo xamante ne Sénégal lëmbi na réew mi, jaaxal na ñëpp.
Dañ ci dellu si.
Waaw, yal nañ yàlla suturaal ci barke Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Incha allah.
May nuyu rek soxna Asis si di sët ci suñu maam Serigne Moustapha Sy Djamil, ñoom Serigne Ahmeda si papaam yooyu ak Serigne Maam Malick, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu sama waajur bu jigéen Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay ca Parcelles Assainies. Di nuyu nag Seyda Fat Bintou Diop bu TFM, sama mag, sama xarit, sama maîtresse, di ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Di nuyu waa HLM Grand Yoff yëpp, ñoom tata Aïda Diallo, ñoom tata Fattaay, ah, ñoom Seynabou Diop. Nuyu naa ñëpp, nuyu waa Tiwaawan, di leen wax teg leen foofu seen loxo, incha allah dinañ dellusiwaat ci Thème bi.
2 minutes jeex na. Thème bi.
Soxna Ndiémé, tabarkàlla, ziar naa la ak Chérif. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waa Gambie.
Waaw, man damay nuyu rek waa Gambie, ndax man ba man masee toog si plateau bi masuma nuyu kenn. Kon mention spéciale. Gambie, namm naa Serekunda, namm naa Bakaaw, namm naa Independence Drive.
Yow xam nga Gambie di.
Nang naa namm naa Primate Street.
Independence Drive. Nam nga jëm Sénégal, jëm Sénégal.
Namm naa Ñoo ko bokk restaurant. Namm naa serveur bi mun ma e driver boo laqee koñ bi nga drop ma please. Loolu yëpp namm naa ko.
Loolu yëpp namm nga.
Nanu créé benn plateau Malika dem foofu.
Dem foofu.
Suñu mbokk yooyu ñu ñu saafonte parce que ñu ngi ñuy suivre bu baax.
Incha allah. Ñuy saafonte.
Ñun itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bu baax a baax.
Nammeel ak cofeel ak yéen a ñëw ziar si leen. Def na si yéen boo leen ñu ñëwee rek nañ daan jàpp yoon bi. ñëw sàmm.
Incha allah. Waxtu ba jeex na.
Vraiment.
Waaw, waxtu bi jeex na, dinañ dellu siwaat incha allah ci thème bi comme niñ leen ko waxe. Waaye man duma dem te jaalewu ma sama yaay jooju, macha allah, di ajaratu Binta Gueye. Mi ngi génn àdduna bërki démb, macha allah, di sama yaay, ma koy ñaanal yàlla xare ko jannatul firdaws. May ñaa jaale doomam yu baax yooyu, Khady Sall, Serigne Ngom ak Pape Birane, waaye Daba Diop ak ñëpp ñi nga xamante ne rek njabootam lañ, di ko jaale sama yaay Yaama Njaay. Maa ngi la koy jaale bu baax ndax sa doomu ndey kol crési la. Ma leen di jaale lu wér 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 wér, di ñaanal sunu yaay ji yàlla na xippee jannatul firdaws comme ni ko yaa Seyda waxee. Soxna Asi, ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér, macha allah, ci topp bi ak ñaan yi. Macha allah, yow moom bu ma yeboo ne yow yaay fans number one bu Malikia TV, rawatina émission Jamonoy Tey.
TV,
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Yow bis ni ki tey yow lañ ndayale émission bi, yaay marraine Jamonoy Tey. Maa ko déclaré tey, macha Allah, ndax sa woote, sa rafetlu, sa ñaan yépp. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax si Malick si Demba Bunna ak xaritam Astou Diouf. Ñuy kontaan bu baax a baax ci yéen ñi toogoon di ñu seetaan, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba ëllëg, incha Allahu rabbi.